Ci Serigne Fallou ci gane segam jamono, waaye itam Serigne Fallou ci arbre généalogique am, Serigne Fallou ci fi mu bokk. Loolu la ñuy waxtaane léegi-léegi. Kan lañ ciy àndal? El Hadj Mbaye lay wuyoo, dëkk foofu ca Pikine, di taalibi Serigne Saliou, waaye di taalibi Cheikh Béthio. Ñuy am mbégte ci di ko dalal. El Hadj, ñi ngi kontaan. Xam naa ne fi ñu toll nii ñi bàyyi seen yitte jàkkaarloog 7TV bari na, ndax yow réew mi dañ lay bëgg di dégg ngay wax. Waaw, El Hadj Mbaye, ñi ngi lay ziar bu baax a baax te di la dalal ci biir 7TV.
Mara, maa ngi lay siyaare, di siyaare Seyni, di am mbégte ak kontante ci ñëw gi ma ñëwaat ci biir 7TV, ndax dama koy faral di wax, 7TV moom sama kër la.
Dëgg la.
Ndax ñëw naa fi, ñëwati fi, te li may wax ni nit moom boo ñëwee ci barab demaat fa, ba nga fa jógee jëlee fa loo leen di xeebee. Kon damay kontaan saa su ne di ñëw ci 7TV. Waaye di santaat bu wér, di nuyu Sénégal, te jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha Mbacké, te koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Di ñaanal sëñ Amdi Modou Mbenda mu yàgg fi. Noonu laay ñaanale sëñ Abou Baraka moom sëñ Fallou, ndax tey moom sëñ Fallou xewle.
Moo xewle.
Di ñaanal nag Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou Mbacké. Tey ñaanal Serigne Saliou ndigal cuun, sama buntu ci Serigne Touba. Waaw, sama buntu ci sëñ Béthio, mu yàgg fi loolu te wér. Te naal bii mu naal di ko liggéeyal baayam bi, mu am ci ndam, moo ànd ko njabootu sëñ Béthio gépp, góor ak jigéen. Waaye di nuyu Sénégal, di nuyu sama waajuru jigéen Ajaratu Adja Faye Sène, sama baay Serigne Mbacké Ndiaye, di nuyu aussi sama maam, sama référence Alaaji Gumba Sène ci Pikine. Yàlla na fi yàgg moom aussi te wér, te gudd fan te wér lool.
Amiin yaa rabbi. Jërëjëf El Hadj Mbaye, nuyoo bi de mate na ko, wax dëgg Yàlla. Fa gën a bunt yëpp, waaye rawatina nag fa mu teg nuyoo bi. Foofu moom bu ko fa tegee rek mat na, muy xalifatu am Sëñ Muntaxa Mbàkke Bachir, borom mbég mi taar mi. Boo ko nuyoo rek nuyu ne Sénégal yëpp. Ñu di ko ndokkeel bu baax a baax ci bés bi, ndax xam nañ ne fi ñu toll nii Touba fees na dell. Waaye Seyni, duñu tardé de.
Déedéet.
Duñu tardé de.
Les gars yi naan sans plus tarder.
Sans plus tarder.
Teg ko ci rek.
Nañ dugg ci waxtaan bi. El Hadj Mbaye, fi ñu daanele suñuy kàddu bi ngay agsi foofu rek nga koy jëlee. Serigne Fallou, tey bu ñu waxee Serigne Fallou ci juddu, kan mooy Serigne Fallou ci juddu?
Waa, sëñ Fallou ci juddu mooy damay ñëwaat rek ci waxi sëñ Moussa Kadia. Daf ne ko yaay doomu Samsuwal Amar, yaay doomu jant ak weer, yaa nàmp ñaari weenu ngor. Ne ko Mbàkke nga ak musoo mbéga duñ ko njar. Duñ ko njar nag mooy pur. Kon daa judd ci Mbàkke ak Mbusoobe. Mbàkke ak Mbusoobe nag fa la juddoo. Sëñ Moussa Ka ne ko yaay doomi jant ak weer, yaa nàmp meenu ngor, yaay sëñ Bàmba ci xarnu bi.
Tey Kookoy Serigne Fallou.
Kookoy sëñ Fallou Mbàkke. Ci juddoom nag, wax dëgg naa la sax nga wax ni baayam ay nijaayam. Dëgg la, ndeyam ay bàjjanam. Li tax mooy dafa bokk ak baayam Mbàkke ak Busoobe. Sëñ Fallou dafa bokk ak Serigne Touba, nduróoleeg moom ci wet googu. Li tax ma wax loolu mooy Serigne Touba baayam daa sant Mbàkke, ndeyam sant Buso. Serigne Fallou baayam daa sant Mbàkke, ndeyam sant Buso. Muy bete bete nag ni ko ak Soxna Awa Buso. Ndax Soxna Awa Buso mi ko meññ, Serigne Buso bi mi ko jur ak sa Maam Jaara Buso ñoo bokk lépp.
Dëgg la.
Muy mbokkam it di doomi nijaayam. Ndax sëñ Fallou boo jëlee càllawleem tàllal ko, boo ko jaaree ci sëñ Tuubaa day nekk jarbaat ci Sëriñ Tuubaa, waaye day doonaat doomam.
Dëgg la.
Li tax muy nekk nag jarbaatam mooy Soxna Jaara Buso moo jur Sëriñ Tuubaa. Soxna Sawaalo jur ko, Ahmadu Soxna Buso jur ko, Maam Maaram jur ko. Waaye Sëriñ Fallou, Soxna Awa Buso mi ko jur, Maam Astawaalo Mbàkke, Soxna Awa Buso mi ko jur, Sëriñ Buso bee ko jur, Maam Astawaalo Mbàkke jur ko, Ahmadu Soxna Buso jur ko. Kon seen ñaari maam ya ñoo bokkoon lépp. Kookoy sëñ Fallou. Mu judd nag guddi Kazu Rajab, maam 27 fan ci ak juróom-ñaar ci weeru Rajab.
27e jour.
27e jour du mois de Ramadan. Kazu nag boo ko déggee mooy boo demee ci borom xam-xamu adat yi, dañuy boo adatee keef day nekk 20, boo adatee raaw zayin mu nekk 7. Kon day nekk 27e jour du mois de Ramadan. Mu dëpp du mois de Rajab. Rajab nekk boobu ci ur raxsu, mooy weer yi nga xamante ni Yàlla da leen a tagg. Sëñ Fallou gën a jamonoom tolloog guddi gi nga xamante ni wala mooy anniversaire guddi gi nga xamante ni la Yonent bi riñaanoon. Te riñaan gi it am sabab. Bu la neexee ñu dugg ci riñaan gi.
Duggal ci riñaan gi.
Waaw, riñaan gi
ngir ñu mën a xam lan mooy liaison wu la Serigne Fallou doon wax naan Yonent bi dana lay rek mën a cëpp.
Waaw.
La ko sabab kay ca la jëm ba dugg.
Waaw.
La sabab riñaan ji ba noppi. Après ñu dugg ci riñaan ji.
Waaw, loolu laa bëgg mu ñëw ci.
Waaw, riñaan gi, li ko sabab mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy voyage nocturne boobu mu defoon. Jóge Màkka dem Baytul Maqdis, Jérusalem, as def ascension bi, yéeg dem fekk ji sunu borom. Te li sabab riñaan gi mooy Suuf moo mës di waxtaan ak asamaan. Ci maa la gën, kii naan ko gënoo ma, maa la gën.
Diggante suuf ak asamaan.
Asamaan. Asamaan ne ko maa la gën ndax ci man la asamaan nekk, ci la astre yi nekk, ci la biddéew yi nekk, ci la weer wi nekk, kon maa la gën. Suuf ne ko naka nga ma gëm ne mënoo maa gën ndax ci man la dëkk yi nekk, ci man la nit ñi Yàlla teral nekk, ci man la montagne yi nekk, ci man la meññeef yi nekk, ci man la grotte yi nekk. Suuf ne ko maa la gën. Li tax maa la gën mooy taw bi nga xamante ni mooy meññal sa garab yooyu, ci man mii lay jóge ba nit ñooñu ngay wax mën koo jëfandikoo. Suuf ne ko maa la gën ndax nit ñooñu ngay wax daf ci am kenn koo xam ni ngi seen biir muy gën mi def Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci man mii rek sama kaw lay dox, ci kaw sama kaw la dëkk, te bis bu fi jógee àdduna sama kaw lañ koy denc. Te xam nga waxtaan moom booy waxtaan ki njëkk waxtaan boo amee rek ki njëkk a tudd yonent bi yey na ka ca des.
Dëgg la, mënatoo caa teg.
Mënatoo caa teg dara. Asamaan nag xam ni suuf yey na ko. Mu ñaan Yàlla ne ko suuf day damay waxtaan ak moom mu yey ma. Yey gi ma yee nag ndax waxtaan moom booy waxtaan ak nit ba mu tudd yonent bi rek yey na la, te tudd na yonent bi wax na dëgg moom a gën ndax ci kawam la dëkkee.
Dëgg la.
Maa ngi lay ñaan nag yow Yàlla nga def yonent boobu di gën di mbindeef bi tax suuf gën ma, nga fexe nag mu ñëw ma barkeelu ci jëmmam ci.
Nu ma ko barkeeloo man itam.
Waaw. Yàlla jox ndigal Jibril ne ko demal àjjana jëlal ma fa fas, xool fas bu baax nga jëlal ma ko, mu war ko mu ñëw fekk si ma fii man sunu borom. Jibril dem àjjana fekk fa 70,000 fas, ku ci nekk ñi ngi bind turu yonent bi sa jë. Waaye mu fekk fa benn fas ñu ko takk fee muy jooy, muy alburaax. Mu laaj ko yow alburaax lan ngay jooy? Mu ne ko maa ngi samay xéwal fii ma nekk nii, waaye 1000 at ci ginnaaw da nga fee jaaroon di tudd tur boo xamante ni muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba nga koy tuddee ba tey sama xol jugul ci di neex neexit googu nag laay jooy ak namm gu ma ko namm ak janoo gu ma bëgg a janoog moom. Jibril wax ko nag ne ko kon yaa gën ci yow la gën a yell nga rëñaane yonent bi. Ci la ko jëlee indi ko mu war ko dem Baytul Maqdis Jérusalem. Bi li tax mu jaar Jérusalem nag mooy dañoo wax ni yonent bi bu ëllëgee présentation bi nga xamante ni moo war a am ci diggante jaam ñi bis penc ak yonent yi, Seydina Muhammad moo koy def. Te nit boo koy wanaleeg nit day yell ka nga koy wanaleel nga xam ko lu jiitu nga koy wanaleeg moom. Moo tax mu jaar Baytul Maqdis xamanteeg ñoom, jiite leen fa julli, war alburaax jàkkaarloog sunu borom ci loo xamante ni.
Kon alburaax looloo ko boole ci mbir bi.
Looloo ko boole ci mbir mi.
Ndeysaan.
Mu jàkkaarloog sunu borom nga xam Sëñ Tuubaa wax na ni sunu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daa jàkkaarloog yonent bi jaxran, da koo gis jaxran. Te yonent bi riñaan googu dafa doon loo xamante ni lu yéeme la. Ndax à l'époque c'était pas évident nit war a mën a gëm ni yonent bi riñaan na, parce que nit mënul jógee Jérusalem Makka dem Jérusalem en une seule nuit. Nga dem ci Makka ak
Jérusalem jóge fa rañaan dem ca kaw.
Mais tey jii logique da koy indi.
Dëgg la.
Ndax tey jii bu nit mënee ndékk reere Sénégal ndékkee ji fa Paris, kon technologie egg na fa.
Dëgg la.
Te loolu nit a ko créé. C'est que nit nag moo créé loolu.
Asamaak lu Yàlla.
Asamaak Yàlla nammeelam.
Dëgg la.
Kon day yey waaye yonent bi ba mu wàccee dafa xëy dem ci Kaaba gi wax ni biig damaa riñaan.
Dëgg la.
Abu Jahlin romb ko ne ko sa teel a yeewu gi am na loo bëgg a wax. Mu ne ko ah kay, biig damaa fanaan ci Yàlla sunu borom, dem naa sa Baytul Maqdis. Mu ne ko nag bu ne wax nga ko, waaye bii moom yaa ngi koy soog a wax. Ndax tey jóge tey Makka dem Jérusalem Israël ñëwaat ci guddi gi nag bii moom duñ la ko pardonné. Juste am saaba bu doon romb boo xam daa dugg ci lislaam, mu woo ko ne ko yow ñëwal, yow mi tax nga bàyyi ñu kaay déggu sa kii lu mu wax. Mu ne ko lu mu wax? Fekk Abu Bakrin moom wax nañ ko ko, biñ ko ko waxee dana leen lu mu wax dëgg la, bu dee moo ko wax rek am na. Waaye saaba boobu biñ ko woowee ne ko kaay dégg li sa waa ji wax, nee na Baytul Maqdis la fanaan te yéeg na ci kaw dem ci Yàlla, xelam daa jaxasoo. Nga xam ne Yàlla moom logique tënku ko. Logique tënku ko, ndax Yàlla boo ko bëggee teg ci xel doo dem.
Doo dem, dëgg la.
Bi mu xoolee yonent bi ak li nu ko wax ni mu yéemee, moom saxaaba boobu dafa ne yonent bi yëkkatil sa benn tànk. Yonent bi yëkkati benn tànkam, mu ne ko yëkkatil beneen bi te bul wàccee beneen bi.
beneen
Yonent bi ne kon damay daanu. Mu ne ko man xaw moo ne sa diina ay caaxaan la, bàyyi naa.
Sunu borom wàcc aaya nag.
Mais kooku tamit testam bi tamit teg ko fenn de.
Parce que ci logique la ko teg te Yàlla logique tënk ko.
Parce que jàpp na ne ku mën a yéeg dem ci kaw asamaan, war ngaa mën a yéeg
war say tànk war a laal Ndeysaan.
taxaw ci air bi. Te fekk Yàlla tënk ko.
Wallaahi.
Loolu nag bu kooku nag ne ko génn naa ci sa diine ndax xaw ma noonu sa diine diine caaxaan. Sunu borom xamal ko nag ne ko ñiy weddi moom dañuy seen weddee gën a màgg rek waaye mosuñoo gëm. Waaw, rañaan googu nag moo dëpp ak gën a ci la sunu Seydina Mohamed wàcc julli sallallahu alayhi wa sallam, muy sirite bi nga xamante ni moom la indaale.
Rañaan gi.
Waaye rañaan googu moo tombeek gën a jamono.
Maanaam rañaan googu mi ngi amee woon ci 27e jour ci rajab.
Waaw.
Ni gane Serigne Fallou amee ci 27e jour ci rajab.
Moo tax Sëñ Fallou ne dana Yàlla mu ni cëpp.
Dëgg la.
Anniversaire bi Sëñ Fallou un vendredi guddi àjjuma 27e jour du mois de rajab la gën a jamono ci Daaru Salaam 1304 ci Hégire, dëppook 1886 ci Daaru Salaam.
1886 ci Daaru Salaam ci la gane jamono. Seyni doxalal.
Waaw, man de damaa kontaan. Xam nga man nag man moom damaa nekk man ab murid laa, man moom murid laa.
Da ngay daanu.
Man damay daanu te booy waxtaanee sëñ Fallou wala Serigne Saliou wala damay concentré wu ba nga xam ne du ma bëgg sax di la dog. Waaye rañaan ji am na solo.
Am na
nga xam ne ngëm-ngëm rek moo am solo. Xoolal Alburaax fañ ko fekk. Te moo ak ay moroomam lañ fa fekkandoo. Waaye moom ci ngëm-ngëmam, ci li ne ci xolam, ci lañ ko jëlee boole koog Seydina
Xam nga loolu mooy tekki ne assurance bi mooy bëgg Seydina Mohamed.
Kase.
Wóor.
Kase.
Moom doo nga wóor. Gannaaw bi ñu jógee ci généalogie am, jógee ci li nga xamante ne moom moo di naissance bi.
Waaw.
Daa mel ne xale bu juddoo la muy njëkk a def, rawatina bu dee jullit, mooy jàng alxuraan.
Waaw.
Waaw.
Nan la def ak alxuraan?
Non, du ma balaa maa yegg ci alxuraan bi ak ses études coraniques, damay taxaw ci généalogie.
Ci généalogie.
Ndax Sëñ Fallou da daan wax ni maay Sénégal. Maay Sénégal gi nag mooy mbokki ñëpp. Ndax Sëñ Fallou dafa askanoo ci maaram. Te maaram mi mu askanoo dañuy wax ne mooy yent Yàlla Ibrahima. Yent Yàlla Ibrahima, les 12 tribus d'Israël ci moom la ñu soqe ko, ci yonent yi daanaka ñoom ñëpp fa lañ génnee. Maaram nag dafa am 10 doom moom aussi ak ñaar, juróom-ñetti góor ak ñeenti jigéen.
Moom maam Maaram.
Moom maam Maaram ci la Sénégal gépp soqe ko, koo dégg muy baax fa la bokk. Sëñ Fallou di mbokk ñëpp, ndax boo nee surtout maaram la rek mën ngaa wax ni mbokk ñëpp la. Mu bokk ak Alaaji Abdou Aziz Dabakh, bokk ak Sëriñ Adi Touré bu Faas, bokk ak maam Alaaji Malick, bokk ak sëñ Moussa Ka, bokk ak sëñ Mëndume, bokk ak maam Cheikh Anta sa sëriñ.
Borom Daaru Salaam.
Ni mu bokkee ak maam Cheikh Anta, mooy maam Cheikh Anta Sëriñ Ibrahima Awa Ñang moo ko jur. Mu jur soxna Anta Ndiaye Mbàkke, mu jur maam Cheikh Anta sa sëriñ. Waaye noonu la bokkee ak sëñ Mandumbe, ndax sëñ Mandumbe Sayer sëriñ Sayid Mbàkke ko jur, mu jur sëriñ Sayer soxna bu sa jur ko, maam Maaram jur ko. Alaaji Malick Si, Seydina Ousmane Si moo ko jur, Mati Mbàkke jur ko, Ahmadou Farimata jur ko, maam Maaram jur ko. Noonu la bokkee ak Alaaji Abdou Aziz Dabakh.
Mooy mbokkim réew mi de.
Mooy mbokkim réew Noonu la bokkee Alaaji Abdou Aziz Dabakh, ndax Alaaji Abdou Aziz Dabakh soxna Sofiyatu Ñang mi ko jur.
capital bi sëñ
Ngañ ña nga ko Ngañ ña nga ko jur.
Aram Bonko.
Ngañ ñang Xari Mbàkke, Xari Mbàkke Sayer soxna Buso.
Ndeysaan.
Noonu la bokkee ak sëñ Mandumbe, ndax sëñ Mandumbe Sayer soxna Buso moo jur Sëriñ Sayid Mbàkke mu jur ko. Noonu la bokkee ak Sëriñ Moussa Ka xaritam ba nga xam ne way na ko fu ne. Ndax sëñ Moussa Ka boo demee ci xarnu bi mi ngi wax naan Abdou Mbàkkeem soxna Mbay ak maaram mi gën di baay mooy bàyyi ndey sama yaay, ne sëriñ Mbàkkeem soxna Njaay ak maaram mi ñëpp mooy bàyyi sama yaay. Kon sëñ Fallou mooy mbokki réew mi.
Mbokkim réew mi.
Mooy mbokki réew mi. Waaw, kooku
Moo yey ne maay Sénégal. Ndax ni mu bokkee ak réew mi tubaarkàlla.
Bi mu ganee jamono it, sëñ Fallou gane jamono jaari ci jigéen ju baax yu ñuy wax Soxna Awa Bousso.
Soxna Awa Bousso.
Soxna Awa Bousso nekk jigéen joo xamante ne ju fegu la. Ndax sëñ Tuubaa nag du n'importe qui yee doon soxnaam. Soxna Awa Bousso mi ko meññ, wax naa ni day cousine ci Sëriñ Tuubaa, ndax wolof yi dañuy wax ni soo bëggee jur sa mbokk da ngay jël sa mbokk. Mu jël doomi nijaayam ñuy wax Soxna Awa Bousso, nga xam ni daa nekkoon ci bu njëkk ci loxo keneen koo xamante ni mi ngi tudd Sëriñ Abdou Kumbaan Ñang. Sëriñ Abdou Kumbaan Ñang moomu am na cam taaw bu tudd Sëriñ Afiya Ñang mi mu tuddee Sëriñ Afiya Mbàkke doomam moom Sëriñ Fàllu. Waaye li sabab mu ñëw ci loxoy Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Abdou Kumbaan Ñang moomu moo woo bis Soxna Awa Bousso ne ko day biig de damaa gént gént goo xam ne won na ma ni damay génn àdduna ci lu dul yàgg. Mu ne ko déet sëñ bi, tey ngaa bàyyi. Mu ne ko waaw, ndax sunu borom daf maa xamal ni da nga am doom joo xamante ni daa war a dimbali jamono. Dimbali gi mu war a dimbali jamono nag, te mi ngi ne taxaw temm war a ñëw jamono, te xamal nañ ma ni waruma koo jur man, te dama laa gërëm ba mënuma laa bàyyi. Gërëm googu ma la gërëm ba tax mënuma laa bàyyi te waruma jur doom jooju moo may xamal ni du ma fi yàggaat, damay wàcc liggéey.
Bi mu wàccee liggéey nag, ci la ko Sëriñ Bousso benn jaayam jël jox ko doomi jaayam jooju nga xamante ni bu doon ak bokk rek day yell mu denc ko. Waaw, noonu la Sëñ Fallou def ba ñëw ci loxoy Serigne Touba.
Loolu ak càkkutéef la.
Ak fàgguteef la. Ak fàgguteef la, ndax comme ni ma la ko waxee rek, Sëñ Touba moom noonu la, noonu yàgg naa doxee noonu. Sëñ Touba doom ju mu am day cërug sunu borom boo xamante ni da ko koy tëggal jëmm, ndax Yàlla cëram bu nekk melokaanam la. Sëñ Fallou dafa bokk ci turu Yàlla yi nga xamante ni mooy fatlu, mooy ngëneel.
Garaat la.
Garaat la, waaye bi mu ko koy may da ko koo tëggal jëmm moom, indil ko ko ci kaw suuf muy jëmm, ndax Sëñ Tuubaa doomam boo gis jëmm la joo xamante ni cëru sunu borom bu mu ko tëggal defal ko ko jëm, boo tàmbalee Sëñ Mourou Moustapha ba ci suuf Sëñ Murtada. Kon Sëñ Fallou fàgguteew, ndax Sëñ Tuubaa day wax ni sunu borom moo bëggatul ma wàlliyaa ni dara, moo tax mu jël ngëneel dénk ma ko, ndax bu wàccoon feneen nit danaa ko sàkku ji foofu. Noonu la demee.
Kon daal Sëñ Fallou ci gàttal garaat la.
Sëñ Fallou garaat la boo xam ne takkal Serigne Touba, tëggal ko ko jëm.
Bu Yàlla takkal Serigne Barke Serigne Touba. Kenn du sëñ sa dóoru rek laa bëgg.
Déedéet, bul daanu.
Maa ni moom À tout moment mën na petit pois bi sama ginnaaw, à tout moment mën naa koo dóoroo
Bul daanu rek. Bàyyi ñu yeggale waxtaan En tout cas téléspectateurs yi ñu ngi kontaan, ñu ngi réagir. Actuellement Fatim bi ngi foofu nga xamante ni moom moo di ca Gunaas. Di ñu bàyyi xel moom ak waa këram yëpp, ñu ngi koy nuyu bu baax. Wax naa la ko léegi, waa Mbour ñu ngi seetaan. Ma bàyyi la ko doxal ak El Hadj Mbaye.
Waaw, El Hadj Mbaye, man de fi may dugg ak moom mooy Serigne Touba, mooy Serigne Fallou ak Serigne Touba. Ndax ku ne dégg na ni Serigne Fallou dafa jaay njureel jënde ko taalibe. Waaw.
Waaw, jaay njureel beeg jënde taalibe bi sax damay ñëw ci lu ko jiitu. Lu ko jiitu mooy ndax nit day dem ba ràññee soog a xàmmee ngir mën a jëf jëfi muskàllaf. Sëñ Fallou nag daa judduwaale moom xam Yàlla. Ndax sax soxna Awa Bousso wax na ni biñ koy wutal tur, nga xam ne Sëñ Fallou bi mu ganee jamono moom, Sëñ Tuubaa dafa woo Sëñ Bousso bi nijaayam ak Maam Mor Jaara magam, ne leen dama am gan goo xam ne ajjuma lay ñëw, waaye du ma fekk, damay dugg xalwa. Bu ñëwee nag na ngeen ko tuddee Mouhamed, waaye li des ci tur
Mais li booy bi doon wax naan Sëñ Touba yow tu es kii.
Ah, baax na.
Jar naa laaj moom Serigne Bamba xam na ne xam la na ne.
Day am gan.
Lu jiitu gan gi ñëw.
Moom xam na ni gan gaa ngi ñëw.
Ba wax bés ba mu war a ñëw.
Wallaahi.
Waxuma la kenn xamul fooy amee doom, waaye kenn xamul fooy matoo.
Déedéet.
Waxuma la ak moom nag dala daan wax ni bis sàngam danaa am leer sàngam, wala bis sàngam ngay wàcc liggéey.
Tey Serigne Bamba.
Waaye nag xam ne ma ni laaw laa liñ ma min ulum, Yàlla da ko bay xam-xam. Xam-xamam, ndax Serigne Touba moo ne dogal na moom Yàlla lépp lu ma xam-xamal na ma ko.
Dëgg la.
Kon kenn du Sëñ Tuubaa.
Kenn du Serigne Touba.
Ma wax ni Soxna Awa Bousso wax na ni biñ koy wutal tur moom Sëñ Fallou, comme ni ma ko waxee, Sëñ Tuubaa dane bu ajjuma danaa am gan goo xamante ni ci sunu borom lay jógee, waaye da ngeen ko tuddee Muhammad, waaye la des ci tur bi, bu ngeen demee ba war koo tudd ba yegg ci tudd ko, na ngeen tiim xool ci asamaan si, sunu malaaka yi danañ wàcc ba asamaan su njëkk bindal leen li des ci tur bi. Bi ñu yeggee foofu, bi ñu téenee ñoom Sëñ Bousso beeg Maam Mor Jaara, ndax mi ngi fekk Sëñ Tuubaa ci xalwa, bi ñu téenee lañ gis li des ci tur bi muy fadlu fadiilu. Kon lépp a miracle la. Sëñ Soxna Bousso nee na bi mu doone bisub tuddam, biñ koy tudd, jug na moom Sëñ Fallou toog ci lal bi jàkkaarloo penku.
Waaw.
Nga xamante ni kooku.
Waaw.
Waaw, te
Daa teel a doon miracle.
Sëñ Tuubaa daal mooy Sëñ Tuubaa rek.
Sëñ Tuubaa rek.
Mooy Sëñ Tuubaa rek.
Tuubaa kenn la de.
Xam nga Seydi dugg na fa am solo ci diggante moom Serigne Fallou ak waajuram. Waaye laataa loolu njéem yaa ngi ci judd gi. Dama bëgg nga dugg ci étude coranique bi, ci njàngam alxuraan, ñu soog a dem ci li seeni laaj.
Waaw, Sëñ Tuubaa nag doom ju ma moo la dalal baax. Doom ju mu am moo la dalal baax. Kenn la ci dalalul baax te da ko fekk ci tukki géej gi muy Sëñ Basiiru. Waaye Sëñ Fallou moom ak Sëriñ Mourou Moustapha Mbacké ak Sëriñ Omar Mbacké Gelongal mi nga xamante ni bàyyi la ci moom, Sëñ Ibrahima Mbacké Kajoor moo ko jur. Sëñ Ibrahima Mbacké Kajoor di rakk Sëñ Mor Anta Sali la dalalandoo alxuraan ci Daaru Xuddoos fi ñuy wax Daaru naa kër Sëñ Basiiru. Bi mu leen dalal alxuraan it dalee na wax ne leen yër gi ak xool gi rek laa bëgg ngeen def ko, waaye mokkal ge gaaw fàtte li man lay doon. Moom Serigne Touba loolu moom fàggul naa leen ko. Ne leen bu ngeen fexee ba li ma bëgg ci xam-xam.
Maanaam yéen effort bi ma leen laaj mooy dee leen yërndu rek tey gëstu.
Waaw.
Waaye mokkal gi moom ci
ak ñàkk a fàtte gi loolu ci man la aju.
Neex na wa dee de.
Nga xamante ni jafe na nga gis Sëñ Fallou, Sëñ Moussa, Sëñ Omar Mbacke Gelongal ku leen sut ci alxuraan.
Dëgg la.
Ndax Sëñ Tuubaa moom wax lu nit gàtt gàtt xel xam ne bu la dalalee baa moom sam njàng barkeel.
Dëgg la.
Waaw, noonu la demee. Sëñ Tuubaa ko jàngal nag ba nga xamante ni toll na ba bi muy ba muy wàcc alxuraan. Bi muy demit Géej gi ci la dafa leen jël yóbbu leen Mbàkke Baari, jël sëñ Omar Mbàkke Gelongal yóbbu ko ci sëñ Daam Abdourahmane Lo. Sëñ Daam Abdourahmane Lo moo yàggali seenu njàng. Moom sëñ Fallou ak sëñ Mourou Moustapha. Waaye lii ñuy wax xam-xamu fiq, sëriñ Mor Jaara magi sëriñ Tuubaa moo ko jàngal. Moom la tubaab di wax jurisprudence, mooy xam-xamu fiq. Jaar na it ci loxo borom Daaru Muxti, mu jàngal ko xeetu xam-xam yu bari. Nga dégg ci biir waxam moom sëñ Fallou day wax ni sunu bàyyi Cerno jàngal nañu bañ na ar, mu yeer nu ba ñu ne nër, mu yeeñ bañ na jar. Kon sëñ Fallou ci loxo yooyu la jaar jàng. Ba mu jàngee it ba noppi, fekk Sëriñ Tuubaa bi mu jógee ci exil bi, lépp ci loxoy borom daaru la ñu nekk, mu leen di jàngal, di leen tarbiya. Sëriñ Tuubaa dellusee defaat fi 5 mois, dem gànnaar. Bi mu ñibbi, bi mu demee gànnaar, sëriñ borom Daaru Muxti jël na leen yóbbul Sëriñ Tuubaa gànnaar, nga xamante ni seen genn yenn xeetu xam-xam yi fa lañ ko yeggalee ak seenu tarbiya ak seenu muritu.
Xam naa ne
Ba ni ñu ñëwee ci yéen Jolof, Sëriñ Tuubaa ñibbisi ci yéen Jolof, noonu it la ñu àndeek moom, mu leen di tarbiya ci yéen Jolof. Ba ni mu demee Njaaréem, noonu la seen njàng.
Déjà xam naa ne tey ñii seetaan bëgguñu émission bi jeex.
Déedéet.
Ndax neex na lool.
Barke Serigne.
Waaye xam nga télévision Télévision waxtu la, te heure bi man dafa gaaw ci man.
heure bi daa gaaw sax ci man.
Man je pensais que.
Man maa ngi xalaat naan nañ ko bàyyi mu noyyi, ñu ñaan clip ndeke tey waxtu bi jot na.
Léegi daf ñuy tënkal ci 5 minutes. Ci 5 minutes rek, diggante Serigne Fallou ak njaboot gi, frères yi ak itam yeneen kilifa diine yi nga xamante ne ñoom la maaseel jamono, ci 5 minutes rek.
Waaw, xam nga Sëñ Fallou moom daanaka mënees naa wax ne taawu Sëñ Tuubaa la, ndax il est le frère cadet de Sëñ Modou Moustapha de 6 mois, kon ñoo maase.
6 weer la ko sëñ Modou Leer na.
La ko sëñ Modou Moustapha magee. Kon ci taawu Sëñ Tuubaa yi la. Njaboot Sëñ Tuubaa gi nag dañoo bokk ci mook sëñ Modou Moustapha ci doom yi mag. Kon ñoom daanaka seen am na ci ñoo xamante ni doomi Sëñ Tuubaa yi ndaw ñoom ñoo yeggale seen yar. Ndax bi Sëñ Tuubaa bi di fi jóge ay tout tànk lañ.
Ay tout tànk
Ku ci mel ni Sëriñ Sëñ Abdu Lahat rek jëm suuf. Ñooñu ñooy doomi Sëñ Tuubaa yi nga xam tout tànk lañ. Waaye boo xoolee digganteem ak rakkam yi moom Sëñ Fàllu, xam ne diggante bu rataxoon la, bu rafetoon la, ndax ku ci nekk tuddee na la doom. Taawam mi ngi ko tuddee sëñ Modou Moustapha Mbàkke, muy sëñ Modou Bousso Dieng. Ki ci topp mi ngi ko tuddee Sëriñ Baara mi nga xamante ni moo topp ci moom. Sëñ Basiiru moo ci topp. Sëñ Basiiru bi mu yeggee ci war koo tuddee doom, moom sëñ Fall dafa yéex a am ci diggante boobu doom bu góor, daa jël doomi rakkam ji ñuy wax soxna Marema Kunta, ñu bokk benn soxna Awa Bousso, ku ñuy wax sëñ Maxtaar Marema Bousso, dem tay la ko sëñ Basiiru ne ko teel ma ko ba ma am doom ju góor tuddee la ko, soog koo jëlaat. Kon kooku digganteem ak ay rakkam ak i magam rafetoon na lool te rataxoon lool. Mu tuddee doomam yëpp, dégg nga sëñ Murtada Juma bu soxna Juma Sey, yaa ngi koy dégg. Dégg nga sëñ Saliou Mbacke, bàyyi sëñ Moustapha Mbacke, maa ngi koy siyaare de passage. Yaa ngi dégg sëñ Son bu Mbacke, di doomam ji nga xamante ni sëñ Fallou tuddee na ñëpp ñëpp rakkam ñëpp doom. Sëñ Afiya magam, ñëpp ñëpp ñëpp. Muy am diggante bu ratax boo xamante ni digganteem ak rakkam yi la, waaye am ko it ci kilifa diine yi nga xamante ni ñoo nekk ci réew mi ak ñi nekk bitim réew. Su ma ci jëlee rek par exemple ku ñuy wax Chérif Fanta Madi, pour xam ne sëñ Fallou dafa am Bachra, Sëriñ Fallou tuddee na ko doom te gisante wuñ ñoom ñaar, ndax Chérif Fanta Madi mi ngi dëkkoon dëkk bu ñuy wax Kankan, frontière Guinée ak Mali. Waaye li tax mu tuddee ko doom, Chérif Fanta Madi daa tëdd guddi, ñu xamal ko ne ko boo bëggee yegg ci gën a yegg ci sunu borom, liggéey Serigne Touba bi da nga ciy tàbbi sa ñaq. Mu yëkkati 2 millions yónnee ko Serigne Fall. Serigne Fall ne ko bég naa lool, waaye danaa la ko fay. Waaye ci fan yooyu la am doom ju góor, tuddee ko Chérif Fanta Madi bi nga xamante ni mooy doomam te mosuñoo gisante. Moom lañuy wax sëñ Chérif Mbacke.
Xam naa ne
Mu tuddee na it sëñ Abdou Ahmadou Rafahil mi nga xam ne ab naar la, mosu koo gis, waaye boo xam-xam baa kawe woon te kenn jëriñoo ko woon. Sëñ Fallou lijjanti ba ne tuddee ko doom, ne barke xam-xamam boobu laa bëgg mu tàbbi ci sama doom ji, te ku ne gis na sëñ Ahmadou Rafaay ni mu mel ci xam-xam.
Xam nga kuy rafet toog mag ña ca biti moom, mag ñi ci biir réew mi du mat a wax. Xam naa ne waxtu wi jeex na. Alassane, li ñu cërale woon ci waxtu jeex na, waaye waxtaan wi am na solo. El Hadj Mbaye, wax dëgg Yàlla bég nañ.
Non, maa gën a
Leeral gi yaatu na, te xam naa ne bu ñu duggoon ci yoonu Màkka wi, damay ragal plateau bi du yegg.
Non, dana dana doy Waaw, dafa tënku, dafa tënku.
Waaw, gën a daanu. Dafa tënku, ndax itam plateau bi noonu lay doxee. Bu ñu ubbee faaw ñu nuyoo ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy suñu ay téléspectateurs, waxtaan ak ñoom, waaye incha Allah rabbi du jeex, faaw nga ñëwaat.
Ah waaw.
Dañu lay bàyyi nga tàggoo ak say ak téléspectateurs yi ñu doon seet.
Waaw, di santaat rek, di santaat, di bég lool ci ñëw gi ma ñëw, di bég lool, ndax comme ni ma la ko waxee rek sànq, damay sawar di ñëw 7TV, ndax sama télé la, sama kër la moom.
Sa kër la, dëgg la.
Waaw, di gërëmaat Sénégal, di gërëmaat Sénégal, di santaat bu wér nag Serigne Saliou Ndigal Thioune, te di ko ñaan mu yàgg fi lool, di ko ñaan mu yàgg fi lool ba naar wii mu naar Liggéey bi nga xamante ni tege na ci kawam, muy Matlabul Fawzeyni, damay lancer un appel cantaakoon yëpp ñu fekk si ko ci dooleel ko, ndax Serigne Touba moom bu tegee loxo, boo tegee mu dem, boo tegul mu dem. Te barab boobu day barab boo xamante ni maa ngi ciy woo képp kuy cantaakoon nga fekk, ndax barab boobu ñu koy liggéeyloo, bari na ñoo xam ne bëggoon nañ ko. Mooy barab bi Serigne Touba toogoon doon bind Matlabul Fawzeyni di sécuriser Touba. Barab boobu nekkoon kër Serigne Saliou Mbacké. Serigne Saliou xam na ni fii la Serigne Touba toogoon doon ko bind bi gaynde gi jàq njaay àll bi. Barab boobu la am tawféexu Serigne Cheikh Mbacké jox ko ko, mu di ko yeesal. Te loolu rek ak cant la ci ñun cantaakun, ñu war ko sant Serigne Touba, di gërëm ñëpp, di gërëm nag waa aéroport gi nga xam ne fa laa ne, les antiquaires de l'aéroport Léopold Sédar Senghor en particulier, di ci nuyu Alassane Diop le président, di nuyu Cheikh Mbuub sama xarit, di nuyu samay nijaay ñoom Atou Sène, sama yaay moom exception, maa ngi koy ñaanal mu gudd fan te wér.
Jërëjëf.
Maire boobu nga xamante ni Waaw, moom daa baax.
sa xarit la. Jërëjëf Alaaji Mbay, bëgg nañ si sa sëy waxtu yi jeex na.
Waaw, xanaa di sant rek, di gërëm, di ko bëggee bu baax Alaaji Mbay.
Di ko kontaan.
Fi mu daaneele rek laay ñëw, ndax nee naa la mbiri Serigne Touba bari ko ci mbartal la. Waaw, moom teg ci loxo day rafet.
Mu doon sa sac.
Muy noonu, ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, Serigne Saliou digal Cuun moom ak ay rakkam. Aca mu ngi ne xam nga man taalibe Sëñ Béthio la.
Dëgg la, yéen ñaar a bokk.
Ñoo bokk, man ak moom.
Ñoo bokk rabu ndëpp.
Ñoo bokk rabu ndëpp.
Waaw.
Jërëjëf Alassane Samba Sène, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Waxtu wi jeex na, programme bi day wéy ci kanam, xam naa du ñàkk 15 millions de Sénégalais dina ñëw. Waaye itam nañu continuer di teewlu li nga xamante ne moom mooy programme 7TV. Di jaajëfal El Hadj Mbaye, kooru daaw dalaloon nañ ko, ñi ngi ñaan Yàlla koor gi léegi mu ñëw ci kattanu Yàlla. Li ci des yaakaar naa ne matatul weer mbaa.
Waaw, des na tuuti.
Bareetul de, ndax buñ jógee ci rajab rek ci baraxlu la ñuy dugg, bu jeexee ñu dugg ci Ramadan. Kon mi ngi noonu, xam naa ne du ñàkk incha Allah rabbi daan ci amaat jotaay.
Waaw, incha Allah.
Bu gën a yaatu.
Jaajëf, kontaan.
Wax dëgg Yàlla kontaan nañ, jaajëfal nañ téléspectateurs yi toogoon yëpp di ñu seetaan. Alassane Samba Sène, ñu joxante dig daje incha Allah rabbi suba bu 10 heures jotee, ñu dellu si waat seen plateau nay neex ci beneen facette. Jaa ngeen jëf.